Jàmm may leen ma nopp ma wax leen li gaal gi yépp tey ëttub yéenekaay yépp wax yàbbi jëmale ko ci Guinée Conakry. Ab coup d'état, maanaam fokkati nguur ak doole, ñi ko def nag di ay soldats yu ñu ràññee loolu foofu la ca Guinée. Gannaaw ba ñu gisee yorin ak nekkinu Alpha Condé na mu jalgatee caxat-caxatee ko Guinée, armée ba nag taxaw jël seeni responsabilité. Journal bi di Le Sud Quotidien waxtaan si ne kii di Alpha Condé troisième mandat bokk na ci li ko fi jëlee. La Tribune di ko dëggal ne lii yépp troisième mandat moom moo ko waral, muy li ñëpp doon xaar ci Alpha Condé mi ndax doxalinam. Moom moomee di Alpha Condé, jamono ji ñu toll mi ngi ci ay loxo putschiste. Yéenekaay bii di Le Soleil moo ñu ko xamal. Ci waa Organisation des Nations Unies, Union africaine ba ak CEDEAO ñu ngi naqarlu bu baax a baax li xew foofu di ci Guinée. Journal bi di L'As ne li jaaxal ñëpp te yéeme loolu mooy kii di Alpha Condé moo fi tegoon force spéciale yi, kuréel boobee moom moo ko fi jëlee ak jëlin bu ñaaw. L'info ñëw yaatal ne Alpha Condé ni ñu ko wàccee ñaaw na loolu, dañu ko toroxal, wàññi ko ba noppi may ko zéro. Yéenekaay bi ne Alpha Condé du sax ab dàll bu mu sol, chemise bu mu sol sax boutonné wuñu ko ci na mu waree. Ni ñu ko jëlee nag ci boppu réew mi ñaaw na loolu. Ba tey yéenekaay bi duñu xamal ne li lépp moom moo ko teg boppam, su respecté woon askan wi, def li ko war ci réew mi, li lépp du ko fi fekk. Direct News di ñu xamal la kuy Mamady Doumbouya, le nouvel homme fort, ne moom mi sax France la jàngee, jiite élément du groupement force spéciale ba di ab unité bu xarañ am ay jumtuwaay yu mat sëkk. Doumbouya jàngee na sax ci diwaanu Thiès 2012 ba 2013, doon fi suivre ab formation. Journal bi di réew mi ne fi mu nekk ni nag foofu la ci Guinée dara doxu fa, ndax constitution bi lépp la ñu arrêté. Kii di Ousmane Sonko ba tey ci journal bi waxati di dankaafu ñeneen ñi nga xamante ne dañoo bëgg troisième mandat. Li xew nag foofu la ci Guinée war na ñeenu bari, ndax képp ku ñu fi fal ngay def lu la neex, lii war na mën a nekk leçon ci yow. L'Observateur di ko feelu ne képp ku nekk président fii ci Afrique, li xew ci Guinée war na laa yéem, ndax lii dara gënu koo ñaaw. Wolof Njaay nag lii la doon wax naan mbalaanub néew gudd boroom gàtt boroom te kenn du ko bokk ak kenn. Soo yaakaaree ni ab nguur du jeex ba lu la neex def, bis buñ la wàccee rek ab yaraange nga ciy jëlee. Alpha Condé de bésam bi du ko bokk ak kenn te di ko fàtte ba mukk. Enquête ñëw ci xëtam bu yaatu ci Comité national du rassemblement ba ak développement ba, ñu convoqué leen ñoom ñëpp nag te kenn warul manqué, ñëpp war a dem wuyu ji. Niki tey nag la ñuy commencé foofu la ci Guinée ab couvre-feu boo xamante ne 9 heures lay tàmbali, maanaam marax jàpp timis, kenn dootul génn. Ñu jóge Guinée dellu si fii si Sénégal ak Les Échos. Serigne Modou Kara di jàppale Macky Sall, moom nag nee na mi ngi wax sénégalais yépp ñu booloo jàppale Macky Sall. Xam le ne nag fi mu nekk nii ñu néew ñoo fi nekk di coow si dëkk bi, te ku bëgg a taal dëkk bi ngir jël pouvoir say loxo rek moom ngay taal. Le Quotidien ñëwaat ci hausse des prix, ñoo lànk ma ngay waajal ab marche niki àjjuma bi ñu jëm si. Ñoom ñëpp nag nee nañu fayu jot na. Grande place nag ñëw ca yuuxoo yu métti yi ñu doon yuuxoo Omar Gueye, maire Sangalkam ba. Moom nag dañu ko doon yuuxoo, askan wa génn takk ay morso yu xonk. Moom moomee di Omar Gueye nag dañ na lu métti foofa ca Kounoune. Ñu jeexale ko ak tàggat yaram. Sunu làmb di ñu tàggee sunu papa Double Less bi nga xamante ne moom moo génn àdduna niki démb 5 fan ci weeru septembre. Doon bàyyu Balla Gaye 2 ak Sa Thiès. Moom moomee di bàyyi Double Less nag génn na àdduna niki démb. Tey lañ koy jébbal boroomam foofu la ci almeeru Yoof. Yéenekaay bi di Les Sports di tàggoo ak moom ba faaw, di ko ñaanal Yàlla rek Yàlla yërëm ko te xaree ko àjjana, di ko jaale ak lu làmb gépp. Cëy sunu gaal gi lu nekk lay yëpp, nañu ñaan Yàlla nag muy yebbi rek te bañ a këpp. Bijou tëjal.